IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Leen wax dalee nag jàmm ci li nga xamante ne moom mooy actualité yu bésu tey bi, yem ak samedi 1 fan ci weeru juin atum 2024. Ñu fas yéene ko doore ak wàllum politique. Gannaaw décision bi nga xamante ne Woré Sarr daal dina koy jël. Woré Sarr nag bokkoon ca parti Abdoulaye Wade pile ñu duppee ko PDS, wan na gannaaw ki nga xamante ne moom mooy maître Abdoulaye Wade. Gannaaw rek ab publication boo xamante ne immédiat daal na koy fësal, nee nañu nag Woré Sarr jóge na ca PDS. Ab démission nag daal na koy jébbal ñi nga xamante ne ñoo bokk ca parti boobee. Woré Sarr, di fàttali nag, moo nekkoon président fédération soxna yi nga xamante ne ñoo nekkoon ca parti boobee di PDS, nekkoon itam député. Jamono jile ka ko wuutu ca place boobee du kenn ku dul ki nga xamante ne moom mooy Fatou Sow, nekk responsable départemental fële ca diwaanu Kër Massar, moom itam nga bokk ca parti boobee di PDS. Nee nañu nag Woré Sarr, bu ñu moyul li nga xamante ne moom mooy poste député ba mu am ca Assemblée nationale, dina ko ñàkk, ndaxte nag code électoral moo xamle li ni mel. Nee na nag bu fekkente ne da nga tekki sa ndombal tànk ci ab parti, jamono joojee fekkoon nga nekk ab député, li nga xamante ne moom mooy poste boobee ci saa si nga koy ñàkk. Ndaam Woré Sarr tekki na ndombal tànkam ca parti boobee nga xamante ne moom mooy PDS, waaye nag kenn ko bokk ca parti ba dégguñu ko mu àddu ci mbir ya. Wàllum yoon, Ndella Madior Diouf di patronne bu Kër Yërmande bile defaat na li nga xamante ne moom mooy demande de liberté provisoire, maanaam nag mu ngay ñaanaat ab bàyyim dëggandiku gannaaw rek ba ñu ko dàqalee bu njëkk bi, lànk ne nag duñu ko may ab liberté provisoire. Ndella Madior Diouf taxul benn yoon mu xaddi, defaat na beneen demande. Jile xibaar nag Les Échos yéenekaay moo ko biral ci xëtu atayam. Nee na nag ndaam li nga xamante ne dañ ko koy toppee doy na waar lool, taxul Ndella Madior Diouf daal di nag baisser les bras, daal ne nag dugalaat beneen liberté provisoire. Loole nag jamono jile nee nañu nag amaguñ ci lenn lu leer, ndaxte nag ñu ngay xaarandi lan moo war a tukkee ci demande boobee. Ba tax na sax nee nañu dossier boobee daal nañ koy jël jébbal ko ki nga xamante ne moom mooy procureur de la République, moo war a nag jàng bile dossier, xool lan moo ciy tukkee. Juge d'instruction bi di Mamadou Seck moo amal li ni mel. Di fàttali ke nag ni Ndella Madior Diouf ñu ngi koy toppee wàllum faat bakkan, maanaam rek li nga xamante ne moom mooy homicide involontaire, association de malfaiteurs, maltraitance ak yeneen xeetu délit. Jamono jile mu ngi ci kaso bi, moom mi nga xamante ne moo amal bile ñaawteef ak complice am, ñu mën cee tudd Sow mi nga xamante ne jamono jile mu ngi ci kaso bi, assistant am bi ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Tidiane Ndiaye. Ñoom ñëpp nag fee yi ni mel lañ leen di toppee. Ñu wax ci leneen di cérémonie passation de service, maanaam weccante lenge bi nga xamante ne ni ki démb la amoon fële ca direction bu LONASE, mu doxoon nag ci digg ka fa nekkoon njiit la di Abdourahmane Ndoura Baldé ak ki nga xamante ne moo ko fi fas yéene wuutu di docteur Toussaint Manga. Mu nekk nag cérémonie boo xamante ne amaloon nañ ko ci jàmm ak dal. Ki nga xamante ne moo fa jóge di ki nga xamante ne moom mooy Baldé, mu ngay sant bu baax a baax ñu mu doon liggéeyandool ca bërëb boobee di LONASE. Jàpp na ne nag ab famille lañu te liggéey ma nag dafay wëy, ndaam nag am na beneen njiit bu bees boo xamante ne nguur gu yees gi moo ko fa teg, waaye nag terewul lépp loo xamante ne waroon na leen ak ñoom. Mu ngi leen di ñaan nag ngir ñu daal di koy def, jëfee ko ngir liggéey ba mën a jëm ca kanam. Mu nekk nag ay kàddu tàggatoo yoo xamante ne kii di Abdourahmane Ndoura Baldé daan na koy def ni ki démb. Yile image nag moo tukkee ci ndaje moomee nga xamante ne amoon na ni ki démb ca direction générale bu LONASE. Tiis bu metti bu xew ca diwaanu Casamance, fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Cap Skirring la ñuy nag ndar képpe yile xibaar, gannaaw rek benn doomu France boo xamante ne dañu ko fa faat ba noppi suul ko. Ki amal li ni mel nag du kenn ku dul ab xaritam boo xamante ne mu ngi fekk baax foofee ca diwaanu Casamance. Nee nañu nag xarit bi nga xamante ne moo faat doomu France bile mu ngi nag doon wuyoo ci turu Yoro Kandé, nekk ab mécanicien garagiste. Xaritam bii di doomu France bi nga xamante ne nee nañu mu ngi doon wuyoo ci turu Philippe Noné, dafa amoon nag lu toll ci 70 at, nekkoon ab xaritam. Ba mu ñëwalee foofee nag bokk na ci ñi ko njëkk dalal, ba tax na sax ñu dem ba confiance dugg ci seen diggante, mu daal di nag jëflanteeg moom ay yoon yu bëri, ba tax doomu France bii di Philippe daal di jël koppar yu ëpp 10 million ci suñuy koppar daal di ko koy jébbal ngir mu jëndal ko ab woto. Mbir ya nag yàgg na lool. Ba mu ko joxee koppar yi ci la ko gëj a gis, mu jóge ca bërëb boobee. Bu koy woo téléphone nag mu koy xaarloo ne ko nag dafa nekk déplacement, maanaam nag dafa génn dëkk ba, waaye nag su ñëwee.
Dina ko woo. Noonee la def benn bés mu woo tubaab bi nga xamante ne moom mooy Philippe, ànd ak moom ci àll bi. Ba mu ñëwee nag ci la ko faat ba noppi daal di koy suul. Mu nekk mbir bu doy waar, ndaxte nag dafa nax tubaab bi ba woo ko, dana ko nag woto bi agsi na, na ñëw xool si ko. Ba mu ñëwee si laamal bi la ñaawteef nga xamante ne ñoom ñoo yeewoo ca dëkk boobee. Ñaawlu nañ ko bu baax a baax, ndaxte nag seen xaritoo kenn dootu ko naatable. Mbir yi nag metti na lool, doy na waar, ndaxte nag alxames bi ñu génn yemoo nag 30 fan ci la ñu nag jël néew tubaab boobee daal di koy nag yóbbu. Mbir ya nag na mu demee waat ba ñu xamee ni moo def bi la ñaawteef, dañu ko wóolu, ndaxte nag ñu bëri dañu ko soupçonné woon. Ca la ko police daal di wóolu, ñu déglu ko. Ba ñu ko dégloo ba noppi la leen yóbbu ci bërëb bu mu suul tubaab boobee nga xamante ne nag nee nañu alxames ba 11h jotee la ñu ko sulli, jëlëb néewum yóbbu ko ci hôpital régional bu Ziguinchor. Sapeurs-pompiers ñoo amal li ni mel, daal dinañuy nag def ab autopsie ngir fexe ba xam ci yenn anam dañu fàttee doomu France bi nga xamante ne moom mooy Philippe. Ki ko faat di Yoro Kandé, jamono jile yoon daal dina koy teg loxo, tijji nañu l'enquête ba fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Cap Skirring. Jaa ngeen jëf mbokk yi, loolee moo fi yeesoon ci ay xibaar. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.